أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokki jullit ñi, mbokki auditeur bu Al Misbah TV, seen mbokk Oustaz Adama Diop moo dellu siwaat ak yéen si dars bi nga xam ne baaxoo nañ koo def, ngeen baax koo déglu, muy fiqhul islaam yi, te ñuy sukkandiku si téere bi nga xam ne mooy Muqaddimatul Izziya. Ginnaaw bi ñu jeexalee Laxdari ak al Asmawiya, Muqaddimatul Izziya nag day yaatal li nekk si Asmawiya, waaye di indi ay sew-sew yoo xam ne nii Asmawiya du ko indi. Moo tax mbooleem bunt yooyu yëpp daf koy baamtu, waaye nag yeneen yi mu siy génne day wuuteeg Asmaawi lim daa génne. Tey nag suñu tomb ñoo ngi ñëw di wax si izalatu najasati an sawbin musalli wa badanihi wa makaanihi, mooy dindi sobe si yére bi ngay jullee bu amee sobe, wala sa yaram bu taqee sobe, wala place bi ngay jullee su fekkente ni place boobu am na sobe. Faslun: tajibu izalatu najasati an sawbil musalli wa badanihi wa makaanihi. Lii faram fànce la, mu ne war na. Kon lu war mooy soo ko bàyyee rek loola day yàqu. Izalatu najasati, nga dindi sobe. Si fan nga koy dindi? An sawbin, si yére bi ngay jullee, wala wa badanihi, wala yaramam, wa makaanihi, wala place bi ngay jullee. Ñett yi yëpp am warta am sobe, wala bu sa sobe amee dañ koy dindi ba pare soog a julli. Loolu nag mooy lan? Mooy wa huwa tumaasuhu a'daa'uhu iza kaana zakiran, mooy loo xam ne nii nag dana laal ay cëram, cëram yi nga xam ne munta teqalikook moom. Su fekkente ni moom fàttaliku na ni sobe taq na ko, wala sobe am na fi muy jullee, wala sobe am na si yéreem, su ko fàttalikoo, laha xaadiran ala izalatiha bil maa'i, te it mu man koo dindi ak ndox. Waaye ndox man, ndox moo xam ne nii al mutlaq, ndox mu ñu joyal. Ndox mu ñu joyal mooy ndox moo xam ne nii dara jaxasoowul ak moom, couleur bi it dara soppiku wu si, xet gi it dara soppiku wu si. Loolu mooy almaul mutlaq, maanaam ndox mu set wicc. Mu ne falaw azalaha bi gayrihi wa salla lam tasix salaatu. Mu ne sobe boobu nag su ko dindee ak leneen lu dul ndox mii ñu tudd léegi, muy ndox mu set wicc, waaye leneen la ko dindee, nee na julli googu du wér. Moo tax mu ne wa falaw azalaha, donte daf ko dindi, bi gayrihi, si leneen lu dul ndox mi ñu wax, wa salla biha, mu julli ak moom, mu ne lam tasixu salaatu, julli ga du wér. Wa iza saqata ala al musalli wa huwa fi salaati najasatun batalat salaatuhu. Waaye ngi nii di julli, si biir julli gi am sobe bu rot si kawam, maanaam nit mën na doon sànni sobe mu tis dal si yéreem, wala daal ala kulli xaal sobe moom rot na si kawam. Nee na bu loolu amee julli ga day yàqu. Moo tax mu ne wa iza saqata, su rotee, alal musalli, si kii julli, Wa huwa, te moom, fi salaati, mi ngi si biir julli gi. Nee na te loolu rot si moom najaasatun, sobe la, batalat, yàqu na, salaatuhu, julleem. Mu ne naka noonu it su fekkente ni moom daf ko fàttaliku te moom mi ngi si biir julli gi, maanaam du sobe bu rot si kawam fekk mi ngi julli, mais moom day julli ba si yàgg mu fàttaliku ni man dey sama yére bi ndekete am na sobe. Loolu mën naa dal doomu aadama. Wala mu fàttaliku ni man kat ndekete takkoon naa sobe sama yaram. Wala mu fàttaliku ni fii muy jullee am na sobe. Yii yëpp bu duggee ci biir julli gi pare soog koo fàttaliku ne lii am na sobe, naka noonu it julleem ga day yàqu. Moo tax mu ne wakaza, naka noonu it julli ga day yàqu, iza zakara, su fàttalikoo, wa huwa moom fi salaati, fekk mi ngi ci julli, an na fii bi saw bi nekk na ci yéreem boobu, aw badanihi, wala yaramam, aw makaanil hi, wala place bi muy jullee, najaasatun, sobe, naka noonu it julli gi day yàqu. Waaye ngi nii di julli ba ci biir julli gi xelam daal di daj ne man dey sama yére bi am na sobe, wala xelam daj ne man de dama fàtte waaye sama yaram wi sobe taxoon na si, wala sax mu fàttaliku ni place bii may jullee de am na sobe, maanaam basan gi am na sobe, mu fàtte ko defar ba julli jot rek mu yàkkamti rek lal basan gi rek dem ba si biir rek xelam ne yar ni basan gi amoon na sobe, foofu place bi muy jullee la. Bu boobaa it nee na julli gi dafa yàqu. Mu ne kaanal musa makaanu najisan, su fekkente ni nag iza kaanal makaanu najisan wa jaala alayhi saatiran taahiran kasifan bi musallasatin aw saqinan jaazati salaatu alayhi mutlaqan. Maanaam fi ngay julli moom am na sobe, mais li nga teg ci kawam, maanaam da ngaa am loo lal ci kawam, loolu nga lal ci kawam nag yaraaxul, mais dafa fat, mais moom fi nga ko lal moom am na sobe. Masalan fii dafa am sobe, nga lal basang ci kawam, wala am na sobe nga lal si jaara bu fatt ci kawam, wala sax basang gi sax moo am sobe, nga jël si jaada lal ci kaw basang gi, te loolu fatt na, te it loolu nga lal ci kawam yow nekk na loo xam ne nii am na rectangle boo xam ne nii yow di nga mën a julli ci biir te sa benn yaram du wàcc ba du wàcc basang googu wala du wàcc si jaada boobu. Mu ne bu boobaa julli gi day dagan, parce que li dox sa diggante ak sobe bi loolu moom laab na te fatt na. Moom lay wax ne wa iza kaanal makaanu, su fekkente ni place bi fi ngay jullee najisan dafa sobewu, waaye wa jaala alayhi saatiran, nga teg si kaw benn saatir lu dox si digganteeg sobe bi nga lal ko si, te loolu nga si lal taahiran laab na, kasifan dafa fatt bi musallasatin si rectangle bi yëpp wala triangle bi afwan. Mu ne fatt na it saqinan, nga xam ne moom yaraaxut. Mu ne bu boobaa jaazati salaatu, julli gi dagan na, julli gi wér na, alayhi si moom mutlaqan, si lu wér nag, si lu ñu joyal. Nee na nag loolu nag li ma si namm du ki feebar rek, waaye ki feebar ki wér yépp nag ñoom laa si namm. Maanaam ki wér dara jotu ko, waaye fi muy jullee dafa am sobe, mu lal dara si kawam te loolu fatt na, bu jullee si kaw loolu julleem baax na. Ki feebar it noonu, ndax nit ki mën naa feebar xañ na ba munta jóge fi mu nekk te foofu am na sobe, ñu wut luñ ko fa lalal, bu boobaa mu julli ci kawam day dagan. Même bu nekkee ku wér te dara jotu ko it te loolu gaar ko it, bu jullee ci kaw julli googu dafay wér. Moo tax mu ne ani lil maridi wa saxiixi, li ma si namm si lii may wax nag masala bi, ki wéf ki feebar ak ki wér yépp.
Ala ma rajjaxahu Ibnu Yunus. Nee na wax jii may wax nag si sobe bii ak nii mu amee, boroom xam-xam bu ñuy wax Ibnu Yunus wéral na ko. Maanaam Ibnu Yunus moom yi wéral na wax jii ma wax. Kon gis ngeen wàllu sobe bu laalee nit ki wala mu takk ci yéreem wala place bi muy jullee, yii ñu wax nii bu ci dajee, comme li ñu jëkk a wax du wér, waaye lii ñu mujjee wax nag fekkee am na saatir nag, bu boobaa julli gi dafay wér. Kon loolu benn tomb la, fasl boobu ci najaasa la koy wax. Léegi nag dinañ ñëw ci koo xam ne nii dafa am lu ko takk te nekk deret te bariwul, kooku lan moo ci atte fiq, ndax bu ci jullee julli ga dana wér wala ndax du wér? Moom la ñuy ñëw ak yéen ci suñu dars bii di ñëw incha allah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi ashabi wa sallama tasliman.